Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci saa su ne. Ginnaaw bi ñu jógee ci entrée sëriñ bi, ñu daal di ñëw nag def li nga xam ne moom mooy grand reportage, ndax xam naa ne namoon ngeen ñu, waaye namm nañ leen bu baax a baax a baax. Kon nag grand reportage dañ ciy waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy patient, xarit, mbokk, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci clinique La Solution, ànd ceeg Thierno Moule Sow. Ñu daal di ñëw rek à gauche, jàkkaarloog nit ñaa ngi nii toog. Tey moom kër gi dafa bëri jinne. Yàlla bu ma jox sama micro jinne rek mu aar jaare fa rek songu ma, comme ni muy amee ci saa su ne. Ñu daal di dugg rek jàkkaarloog patient yi, ñëwaat. Macha Allah, toujours ñu ngi ci grand reportage. Ma daal di ñëw rek à gauche, gis sama tata bii rek nga xam ne daal di ànd ak doomam ñëw fii ci clinique La Solution. Ñu ñëw rek waxtaan ak moom. Tata, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, waaw, di leen jaajëfal. Waaw, man nag bi may deuxième fois ma ñëw fii, waaw, parce que dama fi ñëw une fois, mais sama doom dafa voyagé woon. Sama doom laa fi doon indi, mais dafa voyagé woon. Léegi nag bi mu ñëwee nag, ma ne ko léegi nañ profité ñu dem gis Thierno. Voilà, loolu moo ñu fi indiwaat, waaw.
Kon yow nan nga def ba am xam Thierno Moule Sow ak tur beeg sant bi, foo jóge?
Non, man daal dama doon seetaan rek ci vidéo yi. Xam nga man sax rarement laay seetaan kii, par hasard laa si dal rek. Mekk sama doom nag dafa amoon ay quelques kii, des fois mu ne ma sama yi day metti wala mu am lu muy doon dégg wala dara. Léegi nag bi ma seetaanee, may seetaan, may seetaan, fekk moom nekku fi moom, mais affaire bi su ma seetaanee mu mel ni comme damay gis, daf may rappeler loo xam te ne sama doom daf ma ko doon wax. Léegi nag ma ne kon xaaral ma ñëw seet si ko. Bi ma ñëwee nag la dernière fois, moom nekku fi woon, mais gisoon naa Thierno ba ñu wax. Léegi nag bi mu ñëwee nag, ma ne ko léegi nag nañ dem yow en personne nga gis ko. Voilà, loolu moo ñu fi indi, waaw.
Ñëwoon na daal, jotul gisanteeg Thierno, mais comme ni ñu koy waxee rek ci vidéo yi, jinne yi dafa am lu mu doon sentir luy dox ci yaramam ak luy wax ak moom ak yooyu.
Damay dégg ay baat quoi.
Da ngay dégg ay baat yu wax.
Dégg ay baat. Loolu daal moom may sonal daal. Des fois tam damay gis ay image lu mel ne dañ may woon genre affaire yi nga xam ne bëgguma ko gis, ñu may woon samay waajur loo xam ne duñu sol jëre, ay affaire yu ñaaw daal, affaire yu may toroxal daal.
Metti ngay gis.
Waaw, ay baat su may bëgg liggéey, ñu may ma koy dégg, du ma mën concentré wu sama liggéey wala sama jàng, affaire yu mel noonu daal. Loolu daal, loolu moo ma fi indi daal.
Nekk Dakar nga nekk wala nekkoo Sénégal?
Waaw, man nag jot naa voyagé, nekkoon naa Angleterre, nekkoon naa Dubaï, léegi maa ngi woon Maroc tam, mais instant maa ngi fii quoi, waaw.
Macha Allah, kon moo juumul daal, comme li ngay gis ci vidéo yi da nga ko sentir ci sa yaram.
Non, moom musul seetaan, déedéet.
Ba nga ko seetaanee noo def?
Bon, je me suis dit que c'était un peu kii quoi, yéeme woon na daal, yéeme woon na parce que Genre nit yi ni ñuy réagir suñ gisee sëriñ bi, waaw, loolu c'est mu yéem ma, mu yéem ma.
na la trop. Nan ngeen gisee kër gi ak organisation beeg li nga gis?
Waaw, macha Allah, macha Allah. Lu mu gën a apprécier mooy heure lekk yi bu mu jotee ñu indi xéwal yi, macha Allah, di ñaan Yàlla yokk xéwal yi bu baax, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Maman, noo gisee kër gi?
Waaw, moom kay macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Ak arrivé sëriñ bi, li nga jot a gis, li doon gis ci vidéo yi.
Vraiment kontaan, kontaan bu baax nag, wax dëgg Yàlla. Kontaan naa, kii na ma, wax dëgg Yàlla, parce que li kii di wax rek, nit moom bu dee jàppale nit ñi rek, Yàlla daf koy jàppale. Dëgg Yàlla, ci li ma gis fii moom, macha Allah, bi mooy deuxième fois mu ñëw fi, mais li ma gis daal moom doy na ma moom. Dëgg Yàlla, sant Yàlla rek nag bu baax la.
Kon nag bu baax a baax, gis ngeen ni ko soxna si waxee, suñu tata bu baax bi. Kon grand reportage la, bu ñu jógee rek ñu daal di jaari xoolaat keneen. Macha Allah, toujours ñu ngi ci grand reportage, mu ànd feek nag Mariem. Macha Allah, yaakaar naa nag ñëpp xam nañ ko, xàmmee ko. Moom laay faral naan Thierno jinne bi daaneel Ethiopie Airlines, yaa ko daaneel. Mooy jinne bi nga xam ne macha Allah moo fi nekkoon, jóge woon foofu ci Allemagne. Macha Allah, gis ngeen ndaw si, moom moo jóge woon Allemagne ñëw fii, jinne sëriñ bi jàpp ci moom ay jinne yu baree bari bari. Mariam, tey ñu gis ko, gis nga ko noonu, muy Mauritanien, def turban bu baax. Mariam, nuyu nañ la, ziar nañ la.
Fay naa leen.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, bon, maa ngi ci jàmm, nekkuma ci jàmm moom, dëgg Yàlla.
Macha Allah. Mariam, yow moom yaakaar naa ne xam nañ leen ci vidéo yi nga daan fi ñëw jëflanteeg Thierno Moule Sow ci sa wàllu wér-gi-yaram, ndax jinne bi naan dañ la doon yàqal sa jàng ak yooyu. Li ma lay njëkk a laaj, sa wàllum jàng, ndax yaa ngi ciy gis avancement wala?
Waaw, bi ma njëkkee ñëw de, bi ma Thierno fajee ba pare, daf ma ne bu ma teel a jeexal volcan joni joni bi ak vite fait bi, waaye dama li ma àndal comme que dama yàqamti woon, dama dem ba foofu, ma yaakaar ni ah garaawul, ma bâclé ko. Par la suite nag ci laa commencé sincèrement ji def ay comportement yu bizarre daal, ma arrêté jàng bi. Te surtout que bi ma fajee daal sori woon, commencé woon naa sori ci jàng bu baax a baax a baax a baax.
Yaa dem ba ci biir daal saax saaxee bagage yi te boobu ba tey ñëwaatoo suivre sa traitement nag.
Waaw, suivre ma ko, non, suivre ma ko, te dafa toog naa lu yàgg utiliser ma benn ci ay garabu Thierno, te aussi ma yére bi daf ma réer, yére bi ma joxoon daf ma réer.
Ah, yére bi mu la joxoon daf la réer. Dafa mel ne dañ la ruubit na. Gis nañ la léegi ci suuf nga yëngatu. Man fi ma toog, est-ce que wóor na? Xam naa ne jinne laay waxal de.
Waa, ñoom gaa ñoom, non, ñi ma àndal nag bii paa ñoo ma indi, parce que man chaque fois Thierno dama koy gént te daf may feeñu tamit. Damay jege taxaw suñu buntu waañ, ma tourné gis ko, ma yuuxu, sama yaay ne ma du dara, fekk Thierno laa gis. Donc xëy na ñoom ñoo bii paa ñi ma àndal bëriwuñu tàngaar, dañoo bëgg, xëy na dañoo bëgg ma wér rek ma ñibbi jàngi.
Kon bu ma juumul daal, jinne ñoom ñoo la indi pour xool sa wér-gu-yaram, bëgg nga wér.
Waaw, ñi ma àndal moom ñoo ma indi, parce que ñoom ñoo may forcer sax chaque fois su ñoo may wax demal ci Thierno nga faju ndam balaa sa jàng di yàqu, parce que dama xëy rek bàyyi yëpp ñëw toog fii.
Parce que yaa xëy rek daal di bàyyi, arrêté daal.
Waaw, man maa xëy rek wax tubaab bi daal, man moom dama am envie dem noppaliku ji daal, mais.
Yaa jékki-jékki wax ko, est-ce que du jinne ñoo la wax loolu?
Non, xam naa dafa fekk sama destin daf xëy na Thierno dafa am mission ci man ba tey rek, parce que ni mu demee dafa yéeme.
Kon nag macha Allah, kon fu mu toll nii moom jinne la ñuy waxante, dafa possédé. Moo tax xam naa ne wax ji du mën a normal. Xam naa dañ koy bàyyee rek li nga xam ne moom mooy xalif général, bu duggee rek mu daal di koy consulter, xool ko. Nag gis ngeen ci entrée bi, bi mu waxee beneen jinne bi, bu mu ko attaqué, daf ko ne man VIP laa, du ma xeex. Kon nag jinne bi VIP la, nee na waxam bariwul. Gis ngeen ndaw si, sëriñ bi jëflante nag moom ci ay yu baree bari. Mais xam nga jinne yi boo waree utiliser say garab, say produit, ñoom ñoo lay def loolu, bu ko laal, bul def nii, bul def naa. Waaye nag mi ngi noonu, boo duggee léegi ba jàkkaarloo xalif général, dina la ruq ba nga nooy jinne. Ca toujours ñu ngi ci grand reportage, ma ñëw nag jàkkaarloo ndaw si. Moom sànq ba tey maa ngi koy gis ci biir kër gi, dafa mel ne na moom tamit du patiente, moom dafa ñëw pour indi li nga xam ne moom mooy àddiya. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, tur beeg sant bi ak fan nga jógee?
Maa ngi leen di fay, di leen ziar bu baax a baax. Maa ngi nuyu sama sëriñ bu baax a baax. Maa ngi jóge ba Tëngéej, maa ngi tudd Asietu Sow.
Asietu Sow.
Sow, Sow.
Sow. Macha Allah, Sow Pulo Asietu, maa ngi lay gis sànq ba tey, bëggoon nga ma yóbbante sax, nga mel ne ku xaw a yàqamti. Ma doon laaj, da nga ñëwoon tey pour indi àddiya. Ma lay laaj, yow taalibe Thierno Moule nga wala dafa jëflanteeg yow faj la wala dara, lu tax nga ñëw di indi àddiya bi?
Waaw, Thierno dama ko bëgg te Yàlla rek tax rek, parce que toujours damay seetaan ay vidéo, musuma faj nag franchement. Dama ko indil àddiya bi rek te Yàlla rek tax.
Ah, macha Allah, bu ma juumul da nga gis Thierno ci vidéo yi, sopp ko, gis li muy def tamit, nga xam ne lii dëgg la, réalité la. Ma lay laaj tamit ak Thierno ni nga gisee doon seetaanee vidéo yi, tey nga ñëw yem ci jinne yi di daanu di ruube ci suuf, nan nga ko dundee?
Mbégte rek, mbégte rek, parce que xam nga toujours si télé rek laa ko doon seetaan. Xam nga, mais tey nag bi ma ñëwee ma fekkee ko, affaire bi daf ma neex trop franchement. Ak nu mu dugg see, macha Allah.
Jinne yëngatu.
Waa, jinne.
Kon mbégte daal moo tax ak kontaan tey nga ñëw daal bég ci moom, gis li muy jëflanteeg jinne yi, nga xam ne lii dëgg la, moo tax nga ñëw indil ko addiya bi pour ziar ko.
Waaw, moo tax ma ñëw ma indil ko addiya bi pour ziar ko.
Macha Allah. Kon nag macha Allah, mi ngi noonu, leer na naa ñu lu ne fàng kenn du ko jeex. Mi ngi noonu, bëgg Alaaji Thierno Moule Sow, macha Allah, am mbégte yëg li muy def, bëgg li muy def, moo tax mu jógee ba fu Tëngéej pour ñëw pour ziar si ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi, indil ko àddiya. Kon noonu nag am na solo bu baax a baax. Macha Allah, ñuy daal di ñëwaat tamit ci beneen patiente rek bu ñu gis ci clinique bi. Macha Allah, balaa loolu toujours ma ànd ceeg sama doom ji ndar-ndar bi. Tey nag mu ngi coaché ki nga xam ne moom mooy stagiaire bi nga xam ne moom mooy Mouhamed. Tey ñoom ñoo nekk ci caméra bi, ànd ak seeg sama doom ji ndar-ndar bi. Macha Allah, soxna si, tur bi ak sant bi, foo jóge?
Man Khoudia laa tudd. Waaw, sant Ndiaye. Man Canada rek laa jóge.
Ah d'accord, Canada nga jóge.
Waaw, tribunal bi rek laa jóge, waaw.
Kon nag Khoudia, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu bëggoon xam lan moo fi nekkoon tànki tey.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, di leen ziar ji ñëpp, di ziar sëñ Moulay bu baax. Waaw, man sëñ Moulay ba ma ko dalee suivre yàgg na, mais tey laa fi mos a ñëw nag. Mais bu ma ko dalee xool yàgg na trop trop. Heure bu ma bëggee ñëw am ndog. Waaw, mës naa jàpp bis bay bëgg a ñëw, sama jànk bi feebar, ma dem di ko seetaan. Fi ma taxaw daa mel dafa am lu ma ba wax, sama tànk bi rek. Waaw, sama tànk.
Yaakaaroo ne gaay la?
Gaa yi la, man xam naa loolu. Man gaa yi la, man xam naa loolu. Sama doom bu jigéen bi, heure bu jàng jee, waaw, Xadi, heure bu jàng jee, nee na dafa dem ba quatrième lycée, mais nee na buy bind bët yi du gis.
Buy bind maanaam?
Bët yi du gis, waaw. Nee na bët yi du gis, big bi day tuuru. Nee na bu duggee ci classe bi, li mu war a jàng yëpp da koy fàtte.
Ma ne ko waxal ñetti seen Thierno Moulay, mais moom boobu ragal na, gëmul. Waaw, heure bu ñëwee wax ma ko, ma ne ko waxal ñetti Thierno Moulay. Man li may seetaan Thierno Moulay xam naa ne dëgg la, ndax man sa yaay wan na ma yoo xamante ne nii. Waaw, man tëdd naa ba guddi moom Thierno Moulay mu feeñu ma ñaari yoon. Waaw, te man commencement bi sa gëmuma woon.
Gëmoo ko woon de.
Commencement bi moom dëgg Yàlla, Yàlla rek laa, commencement bi moom gëwuma woon.
Waaw, ni nga gisee tey, xam nga gëmoo woon te bëri nga ci ay morom, parce que li may wax rek, nit ñi ñuy gëm du bëri, parce que c'est la première fois ci histoire du monde kuy toog ñu naan dafay waxanteeg jinne, dafa yéeme. Moo tax kooku wax du ko gëm, dañ naan jinne lay waxal rek, doo ko mën a gëm. Kon nag tey bi ginnaaw bi nga gisee entrée sëriñ bi mu dugg si, jinne yi commencé di daanu di réagir, li nga naan dëgg sa vidéo yi, loo yëg?
Wóor na Seexul Xadim, gëm naa ko. Dama ne la fi mu ne nii dama koo gëm a gëm a gëm ba suñu waa kër, sama koñ, sama jëkkër, ñëpp ko wax mu ne sëñ Moulay. Wóor na Seexul Xadim. Waaw, parce que daf may feeñu feeñu yu garaaw yoo xamante ne ni mënuma ko sax wax. Waaw, tëdd naa guddi feebar feebar boo xamante ni ma wax ak ñetti turam mu feeñu ma, mel ni daf maa tiim, mel ni dafa am lu ñu rocc ci man, mën a bër da Thierno gisuma kenn. Waaw, daf may su ma tëddee maag sama borom kër, damay dem ba cet ba tëdd, damay dem ba cetu lal ba daal tëdd, mais su ma ko tuddee moom turam ñetti yoon ci lay doog a nekkee à l'aise. Waaw, man Thierno Moulay moom man daf maa faj te ñëwuma fi. Waaw, wóor na Seexul Xadim. Waaw, man daf maa faj te ñëwuma fi.
Te ñëwuloo. Kon nag macha Allah, gis ngeen ndaw si neen dafa tëdd ba guddi gis Alaaji Thierno Moule Sow, mu tiit, mu am lu mu jële ci moom. Kon nag mi ngi noonu, macha Allah, gis ngeen doomam mi di jàngi bu yeggee bi jinne dañuy tuur big bi di jaxas jannaxee xel bi comme ni ñu koy waxee ci saa su ne. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow. Kon nag ñëw ngeen jënd seen ticket bay waaj a dugg consultation. Kon bu ngeen jàkkaarloo le roi médecine traditionnelle, kon nag macha Allah lépp dina leer. Jërëjëf. Toujours ñu ngi ci grand reportage fii ci clinique La Solution. Gis ngeen tey ngeen ànd ceeg Ngone Dia Moule, macha Allah, tey mu leen defal ay reportage yu am solo. Ma gisaat fi keneen, sama beneen càmmiñ, moom xaw ma gelu jinne la am, gelu rab, xaw ma nu mu fa demee noonu. Sëñ bi, ziar naa la, tur beeg sant beeg foo jógee?
Man Moussa laa tudd, Moussa Cissé, maa ngi jógee Bentali. Waaw.
Sama koñ nga dëkk Grand Dakar.
Ah waaw.
Léegi nag Moussa, ñu gis la nga jógee ba benn tali ñëw ba fii tey, la moo nekkoon tànki Alaaji Thierno Moule Sow?
Thierno Moule Sow dama ko yàgg dégg, mosuma fee ñëw nag, c'est la première fois ma ñëw fi tey. Ma ñëw fi tey nag pour def consultation.
Dafa am loo yëg ci yaram bi, looy yëg wala lan?
Waaw, dama am lu may sentir sama yaram. Waaw, moo tax ma ne xaaral ma ñëw tey pour def consultation.
Kii dox wala luy wax ak yow wala comme lan, wala da nga feebar feebar noonu?
Non, damay sentir des fois am na lu may yëg sama yaram daal.
Yaa ngi seetaan vidéo yi?
Waaw, na souvent lu ci ëpp damay seetaan vidéo yi, waaw.
Boo koy seetaan da ngay am loo yëg?
Non, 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 dama am lu ma yëg nag, mais dama koy seetaan lu bëree bëri.
Kon ci YouTube bi nga xamee Thierno Moule?
Non, yàgg naa ko dégg depuis mu nekkee Zac Mbao, mais musuma am chance pour dem ci moom.
Macha Allah, kon nag kontaan nañ. Ne nga gisee kër gi ak organisation bi, clinique bi?
Ah, macha Allah, moom fii moom macha Allah am na, calme na te teg ci boo ñëwee da nga lay accueillir ni nga ko bëggee, macha Allah daal.
Kontaan nañu bu baax a baax. Gis ngeen mi ngi jógee foofu ci benn tali, moom tamit daal di ñëw pour ja dagg tikeem pour def li nga xam ne moom mooy consultation. Kon nag macha Allah, jaarama Thierno Moule Sow, ñu dem ñëwaat. Macha Allah, toujours ñu ngi ci grand reportage, ñu daal di ñëw nag ànd ak professeur Ndiaye, ñi ma koy tooñee professeur Jinne. Moom noonu professeur temps xàmmeewu ma ko, day dóore, def na jongoma, def na belli, macha Allah, xàmmeewu ma la. Professeur, ziar naa la.
Delloo ziar ngoone.
Macha Allah, professeur, ñu ngi la gis booba tey tamit yaa ngi def li nga xam ne mooy traitement fii ci kër Thierno Moule Sow. Professeur, noo gisee traitement bi ak sa yaram, sa wér-gu-yaram mi ngi avancé wala?
Ah, fi mu ne sant Yàlla bu baax, du wax nga ko sax, xàmmeewu ma woon. Waaw, temps boobu macha Allah. Di sant sëriñ bi bu baax rek, ndax metti woon na torop. Fu ne wër nañ fa, fu ne dugg nañ fa, ba ñu mujjee fii gis fi tan bu baax nag. Waaw, di ko sant bu baax, moom amuñu fayam. Waaw, Yàlla mi am fayam daal, yal na ko Yàlla fay, may ko gudd fan ak wér.
Loolu waaye professeur, maa ngi gis sa bët yee ngi wan tara mera de, dafa mel na pareego.
Non, parewu ma ne am na jinne bu fi ne të rek ne du génn. Tam bu fi nekk lànk rek ne du génn, mais instant bi dafa sonn, sama ndigg bi sax day metti.
Sa ndigg bi day metti, macha Allah. Kon Thierno ñaata jinne la génne ci yow?
Kii mooy ma xool 20e, mais mën naa ne 19 la ak armée bi ma fi génne woon.
Waaw, 19 ak benn dëmm jàpp na ci yow, dëmm bu dee woon ci yow ba tey ruu bi di nekk ci yow di dund ak yooyu. Kooku tamit dafa mel ne sonnoon na, metti woon na.
Kumbaakum xaw ma.
Kumbaakum kooku sonn yii metti woon na torop torop. Mën naa ne bu dul woon sëriñ bi amaan naa duma mës a tàkkali kooku, parce que demoon naa sax bañ may tam dëm ba ma demee ci sëriñ ñu naan nitu guddi la ak te Yàlla xam ne ne xaw ma dara. Fekk na lépp moom moo nekk si man rek.
Pon la.
Kay ruubee nekkoon si man. Même pour mu génne woon ko sax coono la woon, dajoon naa dëgg. Waaye nag alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Waaw, yàgg na. Léegi jinne yi ñoo fi des rek di ruube.
Ñoo fi des di ruube, waaye li mu génnee bari na de, 20 jinne loolu bari na.
Bari na torop kay, ak yi nga xam ne kii wuñu sax yegg si, jotuñoo yegg si fii.
Ak yu génn kër ga.
Waa kay.
Lan ngay wax Thierno Moule Sow li mu jote defanteeg yow?
Ah, di ko sant rek moom nee naa mënatuma wax sax si moom. Waaw, parce que xam naa fi ma jëleet bu baax a baax a baax. Naa ko bàyyi Yàlla daal.
Macha Allah, kon nag mi ngi noonu, muy nekk professeur Ndiaye, nekk foofu ci école Guédiawaye di jàngale, mu nekk xale am jom, nangoo daan dooleem. Gis ngeen ko noonu, jinne yi topp ko, dëmm yeeg lu ne sonal ko. Thierno lu mu jot a génnee ci moom nag mat na 20, 20 jinne ak benn dëmmal génnee na ko ci moom ba tey jeexalagul. Xanaa yaay usine professeur ak armée. Waaw, 19 ak armée. Am na jinne bu génn tamit ak armée. Ay professeur, mayow ma jóg laal yi. Macha Allah, toujours ñu ngi ci grand reportage. Nga ne?
Yow li ngay def neex nañu trop. Waaw, neex nañu, neex nañu trop. Waaw, kontaan naa ci yow trop.
Bég ci mbokku téléspectateurs yi, sama fans yi nekk ci TMS TV yëpp, macha Allah, di ma commentaire, bég naa ci yéen bu baax a baax. Maman, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Kay mi nanta ay batte kanko kay.
Ah, dégguñu olof. Ah, macha Allah, kon nag mooy ndaw si, xale bi nga xam ne moom moo daanu woon sànq ci suuf noonu di ruube. Ñoom nag kon dégguñu olof, pël lañ dégg tubaarikàlla, te samay français bëgguma xale yi di ma yóbbu faar. Xam naa fi moom damay teg loxo rek mu seet. Tey nag moom macha Allah, tey moom dafa rax ndax dañ fay gis suñu mbokku Gambien yi, macha Allah, te ku ne xam ne Thierno Moule Sow am na association boo xam ne moom moo nekk foofu ci Gambia. Macha Allah, ñu gis na tey suñu mbokku Gambien yi ñëw fi, nga xam ne Gambien yi ak sénégalais yi, association Thierno Moule Sow Sénégambia ñooy waaj a ñëw di def nag ziar bu mag bi nga xam ne ñooy ñëw di ziare ki nga xam ne moom mooy Thierno Moule Sow. Yaakaar naa ne moom mooy seul marabout traditionnel boo xam ne dafa am association bi nga xam ne moom la tuddoo Daaru Laay Kër Yàlla. Tey nañu gis fi suñu mbokku Gambien yi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Naka waa Gambie? Waa xam nga yéen waa Gambie dama leen bugga.
Ñu ñoo leen raw, macha Allah.
Xam ngeen dama leen bugga.
Ñu ñoo leen raw. Ngoné, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien.
Nama naa la, dama la dee déggatee gisuma.
Waaw, tey nag gis nga ma, ba bég nga, ba xool yaa ngi féex.
Kay moom macha Allah, yaay neexal mbir mi. Na nga def?
Kontaan na, maa ngi fi bu baax. Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Tey nag gis nañ la fii tey Sénégal, kër Thierno Moule Sow. Ñu bëggoon xam lan moo fi nekkoon tànk yi ak tur beeg sant bi.
Ok, maa ngi tudd Oumy Sylla. Man Allemagne laa jógee ak suma ñaari doom yi.
Ah, yéen a ànd.
Waaw, dañ ñëwoon àllarba, waaye fekk sëriñ si liggéeyut. Soo ñu am fuñ dem dal ba tey si suba ñu ñëw. Waaw, ma ne xaaral ma ñëw siyaare ko.
Allemagne ñëw ziar ci sëriñ bi, dafa mel ne da nga ñëw indaale malaat.
Waaw, ah, mu ngi nii de, xam nga rek kii tam.
Waaw, moom moo xaw a jagadi.
Waaw, ak man mii tamit ñu ñëw seet suñ sëriñ si di ko dégg te mënuñ cee jot.
Ah, di dégg rek sëriñ bi nga ñëwoon pour kii. Kon yàgg nga suivre vidéo sëriñ bi?
Ah, man moom yàgg naa ca de. Ousmane Sam si sama roster sax xam na ma.
Ah, Ousmane xam na la bu baax.
Gars yi ñoo ma bàyyiwul rek.
Président association nationale bu Daaru Laay.
Macha Wax dëgg neex Yàlla.
international.
Ñoom ñëpp kañ maa ngi doon déggoo ñoom. Waaye gars foog naa kurtu carte kii moom.
Kurtu carte yi moo la téye.
Dama ne xaaral ma ñëw siyaare ko. Incha Allah.
Macha Allah.
Jërë leen jëf, kontaan naa ci yéen.
Pour ziar si wala dagg ticket consultation xool yaram bi kurtu carte yi.
Kurtu carte yëpp a ci.
Kon nag kii tamit sa doom la. Waa Gambie dama leen bugga, nuyu naa la. Tur beeg sant.
Man la Ousmane Silla. Waa saa sama yaay la. Xam nga moom lu mu wax rek foog ma topp ci. Waa ndeysaan dafa yàggaat suivre Thierno Moule Sow. Soo mu ne bu mu ñëwee daggee ticket ñëw Gambie, bu mu tegee ticket ñëw Gambie, mu ne ma ah foog ñu dem ñu ziyaare ko. Foog ñu dem ñu ziyaare Thierno. Loolu moo tax suñ teewaay fii nii, macha Allah nag. Te bu ñu ñëwee nag dëgga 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 man moom bu mu duggee ba mu commencé def gars yi nii rek si laa bari.
Si la saxol sedd nga baat.
Ay billahi, gis naa yàgg naa koo suivre nag si YouTube bi. Ndeysaan ndeysaan, jërëjëf. Ndeysaan.
Kon lan ngay wax bi nga ñëwee fii jàkkaarloog Thierno Moule Sow? Sànq dafa mel ne bokk nga ci ñi doon vibrer de, seen naa la de. Mel naa làkk sa benn gelu jinne de.
Non, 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 man du ma jaar, man bokkuma ak gars yi.
Dama ne bokk nga ak gars yi, sànq yaa ngi doon yëngu.
Bokk ak gars yi, billaahi du ma bokk ak gars yi. Non, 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 non.
Kon baax na. Kon nag tata, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci
bu baax a baax. Xam naa boo duggee rek.
Waaw, mooy loolu.
Di nuyu nag suñu mbokku Gambien yi bu baax a baax, waa association bi nekk foofu bu Thierno Moule Sow, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, présidente bi ba ñi ci nekk ñëpp, béggee nañ leen ci saa su ne. Kon nag ñu daal di jóg rek daal di xoolaat. Waaw, toujours ñu ngi ci grand reportage, ma daal di ñëwaat rek. Macha Allah, ci soxna si nag, yaakaar naa ne xam naa ne moom jinne bi moom ku nangu la, ndax damay gis bi ko heure bu Alaaji Thierno Moule Sow di combat ak jinne, jinne bi day réagir, mu jóg moom tamit ñëw di attaqué. Xam naa ne jinne bi moom am na ci sax boog bu nangul, kon laay wax. Kon nag soxna si ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ma xam ko mu bokk association Daaru Laay bu Thierno Moule Sow bi nga xam ne moo nekk Sénégal. Kon nag soxna Kajatu, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Maa ngi leen di delloo ziar, mënu ma wax nag.
Di nga wax nag. Naka mu ñu ngi lay gis nag ci kër gi ci saa su ne, nga nekk tamit taalibe sëriñ bi. Chaque jour da nga fiy ñëw, xam naa da ngay nekk di faju wala nga nekk ci traitement, wala dañuy gis heure boo ñëwee tamit sa jinne bi day yëngatu ak yooyu. Nag nga def ba xamanteeg sëriñ bi?
Sëriñ bi daal si kii bi laa ko xamee, YouTube bi. En fait sama rakk bi moo njëkkoon seetaan YouTube, mu won ma ko. Bi ma ko seetaanee première vidéo am bu muy faj Awa Keita, ma déglu li ñuy wax ak jinne bi li ñuy wax, mu mel ni man lay wax. Ma ne kii moo may faj, te musuma ko weddi. Dama ko gis, mu gis ma gis muy fajee, ma xam ni kii moo may faj. Daaw naa dem yeneen nag, à chaque fois su ma demee ñu naan ma faro rab rek laa am, mais mosuma xam ni jinne laa am. Jour bu may ñëw fii may jëflante kii jinne Casamance boobu, ci laa xamee jinne laa am, dama am ay jinne.
Sa jinne bi réagir.
Waaw, depuis boobu rek la commencé kii.
Mais du lay sonal di la daaneel, indi lay kottu kat?
Bi ma commencé di ñëw fii li ma commencé daaneel di sama yaram bi di metti, mais avant loolu dama doon feebar tout le temps avant may xam ni lii mu ngi si man.
Waa jinne bi di ruube monsieur di ko def ay bagages?
Tuuti rek.
Waaw, kaa ma ñëw ci monsieur. Loolu sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar baax. Nga gis nga ànd ak sa soxna chaque jour nag da nga leen fi doon gis. Léegi tur beeg sant bi nag?
Waaw, man maa ngi tudd Karim Sow.
Karim Sow, waaw.
Voilà.
Macha Allah. Léegi yow nekk ak ku possédé yomb na wala yombul? Parce que moom nee na parfois affaire yi lay ruube de.
Non, yombul, yombul du tout, parce que boo ko jéemee yóbbu feneen sax, moom da lay jàpp ne fii nga ko war a indi. Bu ñu yóbbee feneen, da lay wax da nga yàq sa xaalis rek, kii moo may faj. Bon, finalement bon.
Affaire bi di wax danaan ko kii moo koy faj.
Waaw.
Waa jinne bi du faral di la yàq di la yàqal, parce que boo nekkee ku possédé day fiir, yàq sa liggéey, kurtu karta yi.
Waaw, sonal na ma. Léeg-léeg su may wut xaalis sax mu ne ma da ngay sonn rek, doo am xaalis de, doo am xaalis. Non, moo tax sax bon finalement ñu ne bàyyi ñëw fii rek xëy na.
Ñëw faju si benn.
Waaw, voilà.
Dégg nga li sa borom kër wax, jinne bi ni muy ruubee naan ko doo am dara ak da ngay sonn ak yooyu.
Loolu la ko wax de.
Nee na ko doo am dara.
Loolu la ko wax de.
Kon léegi da ngeen ñëw pour def traitement faju ka?
Waaw.
Ah, kon nag mi ngi noonu, macha Allah, kontaan nañu bu baax a baax. Mu nekk Kajatu, nekk ci association Daaru Laay, ñu ngi kontaan ci moom, di béggee borom këram bu baax a baax, macha Allah. Xamee nañ ko mu nekk Ousseynou, muy nekk ñetti jinne yi ko toppoon nekkoon Italie. Macha Allah, gis ngeen sëriñ bi jàpp ñaari jinne. Bi muy dem nag dafa yàqamti woon, dafa am jinne bi nga xam ne dafa kale woon ci tànk bi. Te jinne bi kan moo ko yebaloon? Mooy li nga xam ne moom mooy wujju yaayam, moo ko dugalaloon ay jinne. Ndax lan? Xale bi wërsëg bi mu am, nar a liggéey, nar a dem pour tekk, ñu kar ko dugalal ko ñetti jinne. Kon nag Ousseynou, ñu ngi lay nuyu. Tey dina met, dina yàgg. Ousseynou nee na déggul olof, te man mii tubaarikaal damaa dugg midi, ñu dàq ma midi 2 minutes. Kon nag dina neex. Ousseynou, bonjour.
Ça va, vous allez bien?
Yaa ngi ci jàmm? Comment tu vas?
Ça va, alhamdoulilah.
Gis nañ la nga retourné daal di jóge Italie ginnaaw sëriñ bi bu mu génnee ci yow trois deux esprits. Léegi nag ñu gis la nga def retour ici au Sénégal, ñu bëggoon xam tey lan moo nekk tànk yi.
Je suis venu pour le dernier djinn, quoi. Pour me faire le dernier djinn, ouais, parce que souvent ça me fatigue aussi.
Mais les deux sont sortis.
Ouais, les deux ils sont sortis. Ouais.
Ça reste un djinn.
Ça reste un djinn, ouais. Voilà.
Moom nga ñëwoon pour génnee si ko tey daal, pour nekk à l'aise.
À l'aise, voilà. Rester en tranquille, quoi.
Jinne bi lu mu lay def foofu?
Ah, souvent, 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 ça me fatigue. Mais c'est pas à chaque moment, quoi. Souvent, souvent, il me fatigue, quoi. Mais c'est pas à chaque moment, quoi. Voilà.
Des fois seulement.
Voilà, des fois seulement, voilà.
Il se manifeste.
Voilà, il manifeste.
Mais elle se manifeste.
Je sais pas.
Garçon ou bien c'est une femme?
Je sais pas. Magari. Je sais pas. Peut-être c'est un garçon, peut-être c'est une fille, hein. Je sais pas. Ouais.
D'accord, gis ngeen noonu kon ko ñaari jinne la sëriñ bi génne woon, léegi des na benn bi. Nee na souvent daf koy yàqal ak yooyu. Ci sa wàllum liggéey, sa travail mi ngi avancé wala?
Ouais, je travaille actuellement.
Travaille bien, tu gagnes beaucoup d'argent?
Non, c'est pas beaucoup.
D'accord, kon mi ngi noonu. Nee na nag mi ngi gis avancement ci liggéeyam bu baax a baax, mais souvent rek xam nga boo desee li nga xam ne moom mooy jinne rek ba ngay gis pareen saay da lay ruube ci saa su ne, surtout boo utiliser li nga xam ne mooy garab yi vite fait yeeg volcan yi. Kon nag mi ngi noonu, Ousseynou depuis Italie, gis nga mi ngi noonu dellusiwaat na tax benn jinne bi kale woon ci tànk bi xamoon nañ mi ngi dem, mais mi ngi ñëwaat sax. Kon nag macha Allah, mi ngi noonu. Kon nag lu ne fàng kenn du ko jeex. Kon nag Ousseynou, ñu teg foofu suñu loxo rek, xam naa ne daal di ñëwaat rek ci kanam. Boo duggee rek di nga jàkkaarloog sëriñ bi. Macha Allah, gis ngeen ne ginnaaw bi ñu defee li nga xam ne moom mooy grand reportage, nga xam ne dañuy waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy patient ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe, ñi nga xam ne dañuy ne addiya wala ñëw di ziar sëriñ bi. Ginnaaw bi ñu fi taataanee, gis ngeen liñ fi jëlee, ñi nga xam ne dañ fi ñëw possédé, ñuy ñëw di ziar si, ak ñi nga xam ne dañoo amoon ay jinne ñu dese. Macha Allah, gis ngeen ndaw si jóge woon nga xam ne moom mooy Allemagne, ak ki nga xam ne macha Allah moo jóge woon Italie, Ousseynou, macha Allah, ak professeur ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëwoon di faju ak ñi ñëw jënd ticket pour consulter, macha Allah. Kon nag dañuy teg foofu suñu loxo, ñu dellu si waat ci yeneen programme yu TMS TV.